Ñu continuer, ah, loolu doy na.
Baax na, xam tontu balaa ngaa jël beneen.
Léegi loo sama dégg-dégg man seexu na.
Mais xaar balaa ngaa balaa
Su fekkee Non, yow Xaadim, yaay tontu. Sama dégg-dégg mooy bu fekkee yéen sallallahu alayhi wasallam tax ni Seydina Ali am naa feex képp koy bañ. Ibnu Taymiya ñu wax ni li ëpp si saxaaba ak taabiin ni dañoo bañoon Seydina Ali. Kon Ibnu Taymiya moom wax na ni li ëpp si taabiin ak saxaaba ay naafeq, ndax yéen Yàlla ma xam moo ni ku bañ Seydina Ali naafeq képp koy bañ. Ibnu Taymiya ñëw ni wax li ëpp si saxaaba dañoo bañ Seydina Ali. Kon li ñu fiy déggee mooy li ëpp si saxaaba ay naafeq la, te képp ku ŋàññi saxaaba yow nee ngoon nga yéefal nga, yaa ñu ko waxoon. Loolu tamit d'accord naa sa yow, rawatina baatum naafeq nga mën koo jël teg ko si ëpp saxaaba nga ay naafeq lañu woon.
Mouhamed doo
ñoo xam ne Yàlla setal na leen. Bismillah, wa tontu.
Voilà, léegi bi si jiitu mooy nee nga Cheikhul Islam Ibn Taymiya moo wax loolu. Bi si jiitu mooy jëlal xaayida bi may bëgg wax nii, jël ko nga yóbbu wala nga bindaale ko, ndax nee naa la su may wax da leen bind ay darsu yu bees la yoo xam ne leen koy war a bind. Waaw, booy wax dégg nga maam koo xam ne la jox bind da nga war de garder fooy ak big, saa bu waxee nga bind. Aqwaalul Ulama.
Amul problème. Amul problème, dinañ ko bind.
Waaw, aqwaalul ulama yustadallu laha la yustadallu biha. Wax yi boo roomee xam-xam yi dañu koy wutal ay lay, dañ koy wutal ay dalil, waaye du jëmmi wax ji si boppam mooy doon ab dalil, maanaam laysa bi dalil qaati. Li ma wax noonu, est-ce que leer na wala leerul? Maanaam nekkul ne waxam yooyee dañ koy jël daal koy appliquer comme ne Alxuraan moo wax wala Seydina Muhammad wax ne wala atteb ijmaa la. Yaa may dégg? Dañ koy wutal ay dalil ci boppam pour mën a jëfe wax joojee. Du jëmmi wax ji ci boppam mooy doon dalil. Tegal mën na leen benn. Ñaareel bi, ab saxaaba ngañ ni moroomam saxaabaam wala mu xeex ak moom àgg ca ba ci rey ko. Ak saxaaba yi dañ doon reyante, ndax dañ naan ñooñu rey ñooñu ay yéefar lañu. Ñoom dañoo am seeni àtte spécial ñoom, xaasatan di saxaaba, ci saxaaba boo xam ne daa ngañ ni moroomu saxaabaam, ak saxaaba boo xam ne daa xeex ak moroomu saxaabaam, ak saxaaba boo xam ne daa rey moroomum saxaabaam. Bokkul ak ñun ñii nga xam ne, dégg nga maam, ay kii la na lañ kii tuddee waay, ah, ay.
Ay nit ordinaire.
Awaam lañ wala ay.
Nit hasard daal, nit simple daal, nit simple.
Ok, léegi su ma la déggee mooy saxaaba yi ñoom li ñu def, bu kenn benn saxaaba rey moroom saxaabam wala benn saxaaba ñëw ŋañ Seydina Ali.
Ak maa mën a fen. Yow xanaa sa ndey sa baay da laa jàngal fen, moo tax nga jàpp ne kuy wax rek day fen.
Mohamed, est-ce que doo may tuuti, Mohamed, est-ce que doo may tuuti ci point bi, parce que am naa fi ay question balaa ngay ñëw quoi.
Point bi man li ma ko bëggoon laaj mooy li mu wax ni saxaaba yi ñoom dañoo am seen atte spécial, bu kenn reyee kenn wala bu kenn ŋàññee kenn, ñoom loolu dinañu am atte spécial, ñun amuñu ko. Ndax lii nga wax nii alquran la wala xadis? Parce que yonent sallallahu alayhi wasallam bu ne képp ku ŋàññi Seydina am naa feex képp moo bañ Seydina Ali, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa see seppoon saxaaba yi ni waxuma leen yéen, mais ñi ñëw seen ginnaaw laay wax. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam xadis da see sepp saxaaba yi, Xaadim?
Léegi.
Non, kii li Mohamed, baal ma tuuti de. Li may wax mooy maanaam xadis bi, yonent bi mu koy wax, képp ku doon dund bokk ci jullit ñi saxaaba nga woon, te donc ñooñu la ci jublu, ñi doon noonu Sidna Ali. Donc ay saxaaba rek la xadis boobu noonu concerné woon. Su fekkoon dañ koy circonscrire sax ci saxaaba yi dañ koy circonscrire justement, mais suñ ko yaatalee ci lañ ciy bokkee ñun ñëpp. Donc ak ban qaayida, ban règle ci Alxuraan ak sunna, comme ni ko Mohamed waxee, mooy def tafriq bi nga def ci atte yi dal ci kaw saxaaba ak atte yi dal ci ku dul saxaaba? Ndax maanaam Yàlla bu ne an nafsu bin nafsi wala yooyu noonu, loolu ñun kes saxaaba yi dañ ci dul bokk wala nu muy demee daal? Maanaam saxaaba yi lan moo tax ñu am seen atte yi bopp, ñun ñu am suñuy atte yi bopp? Loolu fi ñu koy fekk.
Xaadim, bismillah, Xaadim, Xaadim, Xaadim Alxuraan. Xaadim, xanaa dangay añ.
Ah, sama bopp laa nekk de. Yéen li ngeen di bañ a dégg de, loolu laay def. Maanaam yéen kuy def kuy waxtaan ak yéen.
Maanaam seconde seconde sax waru koo buuse, dafa war a bàyyi lépp lu muy def.
Non, amul problème. Les questions, tontu question yi. Non, ba léegi tontu question
ñoom dafa mel ne daal yow yéen ki waxtaan ak yéen, lépp lu mu war a def bu ko defalee yéen, yéen a ñëw defal ko loolu daal. Yéen seen waxtaan loolu moo tax waxtaan ak yéen dafa métti.
Yow d'accord naa, d'accord naa.
Bu leen fàtte ne ba léegi Xaadim tontoogu.
Waaw, mais jàppale ñu rek nga tontu ñu.
Bu leen fàtte ba léegi nag Xaadim tontoogu ma nag, bàyyi leen xel loolu.
Man maa xam nguur sax lan la waa ji laajte.
Xaadim, bismillah, Xaadim, question doo ko tontu bu seexu naa bi
question bay daan xaaral moom ma pare, moom ma lay soog a dégg sa question.
Amul solo, waaw, boo ñëwee dinañ ci mën a jaaraat incha Allah.
Loolu laaj kan moo laajte ak lan la laajte?
Man maa laaj, pare nga pour ma jaaraat ci dikkat nga wala?
Xaar, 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 xaar. Ok, ku laajte ak lan la laajte?
Waaw, d'accord.
Waaw.
Question bu njëkk bi mooy saxaaba yi, lan mooy tegtale que ne dañoo am xususiyaat yoo xam ne buñ defantee dara seen biir, comme ñu rayante wala kii, kenn du ko àtte comme jullit bu rey jullit, jullit lambda bu rey jullit lambda, mais ñoom ci seen biir daa am àtte
Lambda baat boobu la baat boobu la moo ma doon sànq, ñi nga xam ne ay lambda lañ ak li waaw.
Waaw, léegi waaw, d'accord. Léegi jullit lambda bu rey benn jullit lambda, mais genre ay nit spécial lañ yoo xam ne bu ñu reyantee, àtte yi dal seen kaw du bokk ak àtte yi dal suñ kaw. Léegi séparation boobu noonu nga def entre àtte yi dal ci kaw saxaaba yi ak ci ñun, loolu fañ koy fekk ci texte yi? Beneen bi Waaw, xaar, xaar, maa ngi ñëw, pare gu ma.
fekk mooy Yàlla ci boppam. Tontu laa ngi nii, tontu laa ngi nii, jarul ngay.
Non, waaw, di nga am temps, di nga am temps, xaaral tuuti rek ma pare. Beneen bi mooy comme ci xadiisu bi Cheikhuna wax sànq, nga xam ne maanaam yonent bi daf ni Seydina Ali ku la noonoo mën la noonoo, et cetera, et cetera, ba xadis bi jeex. Loolu bi ko yonent bi di wax, maanaam ñi doon dund ci ay jullit ñëpp ay saxaaba lañ. Donc ñooñu la wax ji concerné woon justement. Bu fekkoon dañuy yemale wax ji fenn, ñooñu rek lay concerné, mais kon du àgg ci ñun. Mais wax ji dafa waxi yonent bi day doon luy concerné jullit yëpp, moo tax ñu boole ñu ci ñun. Léegi kon maanaam ndax kon d'accord nga ni waxi Ibn Taymiya ji buñ ko jëlee, lazim bi mooy kon li yonent bi wax ci ko noonu Seydina Ali dafay dal ci ko saxaaba yooyu noonu ko woon? Ñaari question yooyu la rek, mën nga njëkkee.
Naa bi maa ko doon gis sànq muy wax fi ay xadisam rek, sa xadis yooyu war nañ ko fii nasar de. Maa lay gis ngay wax rek man ahabbani faqad ahabba aliyan man qadawani. Sa xadis yooyu après dinañ ko teg fii, du xool saran geeg càllaw la gi, bu xool ndax xadis yooyu xadis yu wér la wala wérul. Moo tax maa dégg nga sànq ngay tari tari rek, loolu xadis yooyu dinañ ci ñëw. Léegi Ibn Hamza, nga ne baal ma.
Ma reprendre depuis le début wala?
Non, jëru nga wax ci xadisu Seexuna, parce que see xadis ahadisam yu mu wax fii nazar moom xadisam yooyu.
Waaw, léegi li tax ma dikkaat ci rek mooy da ngaa bëggoon jël, dafa mel ni ci sa waxin ni nga déggee xadis mooy ci kii yi la waroon a yem quoi, ci loolu concerné wul saxaaba yi et cetera. Man la yonente bi mu xadis boobu noonu, képp ku doon dund ba pare nekk jullit, maanaam saxaaba nga woon.
Bu amee saxaaba, waaw, noonu waaye saxaaba képp ñoo fa nekkoon.
Exactement, kon wax ji daf leen a concerné, loolu laa bëggoon a wax.
Concerné leen, waaw.
D'accord, kon képp kuy saxaaba boo noonoo Seydina Ali, yonent bi nga noonoo selon xadis bi. Léegi.
Képp ku noonu saxaaba yi.
Non, képp kuy saxaaba. Képp kuy saxaaba boo noonoo Seydina Ali, yonent bi nga noonoo. Bu fekkee xadis bi Seexuna wax wér na, bu la neexee na nga dajj ko après. Mais bu fekkee wér na, loolu lay
Non, xadis mën lii mën cee toog ndax foo ñu càmbar xadis ba pare.
Waaw, d'accord, mais xadis bii nii li muy wund mooy képp kuy saxaaba boo noonoo Seydina Ali, yonent bi nga noonoo. Léegi d'accord.
Loolu ab xadis la, ci xadis bi nga toll noonu, man ahabba faqad ahabba Ali.
Waaw, d'accord, loolu après di nga am temps.
Nànk, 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 nànk.
Bàyyi ko mu ñëw si xadis bi ndax wér na wala wérul ba noppi.
Moustapha, xaaral tuuti, Moustapha, baal ñu.
Waaw.
Waaw, léegi moom na leeral ba xam xadis bi wér na wala wérul.
Non, daa am question yu jiitu, après dina am temps ñëw ci leeral léegi.
Mbokk yi, waxtaan ak yéen kontaan naa ci lool. Léegi nag.
Non, Xaadim, doo ñu mayaat 5 minutes rek.
Non, damay génn nag. Ah, yéen ni su wóor na ma la xool am na ko ne Xaadim day daw te bër su ma demee ñëwaat léegi ma duggaat ci live bi.
Mais TikTok, ñun ñi fi nekk ñëpp, kenn lijjantiwul commentaire yi, donc nañ concentré wu ci li ñuy discuter rek.
Oui, man damaa war a génn nag, du ma war a am sama aaju yu ma war a dem doxe, toog fii di xool li leen neexeen pour tontu seeni question, tax léegi ma bàyyi samay farata yi ma war a def man.
Waaw, baax na, loolu dëgg la, ñu xam naa ñu gisante waat beneen.
Loolu nag, maanaam nit da ngay am benn reconnaissance daal. Tey ba yëgee ci live def naa fi une heure de temps.
Dëgg la, dëgg la.
Mënoon naa see def lu ne, mais doo gis sax kenn koo xam ne ah xaaral ma ñu lay jaajëfal parce que partage bi nga partagé ak ñun.
Waaw, man de maa ngi lay jaajëfal.
Képp ngay digg après boo demee loolu.
Waaw, mais Xaadim ne lii ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla yoo xam ne dañ si amu yiw, yow yiw yi.
Mais nit day am reconnaissance. Nit koo xam ne bàyyi na itam yëpp ñëw toog fii di waxtaan ak yéen, di échanger ak yéen, mais am naa fi sax ay seexu naa, mais sama kàlla lu nekk la may wax. Moo xamante mais loolu suñu nit ki nag bu demee.
Waaw, mais xam nga yow Waaw, mais xam nga ne comment Xaadim, commentaire yi.
Bu demee
Xaadim, commentaire yi mënoo fexe
waxal si lu rafet sëñ bi.
Waaw, xam nga commentaire yi mënoo fexe fekk.
Xaadim, Xaadim, man maa lay noppal.
Ñoo lay attaqué.
Mohamed, Xaadim.
Léegi tontu question.
Man maa lay noppal. Xam nga naka laa lay noppalee?
Bala ngaa wàcc rek.
Xam nga naka laa lay noppalee? Bu ëllëgee su ma la fekkatee ci live, damay toog ci suuf, bàyyi la ba nga débat ba pare.
Loolu mënoo koo muñ di, yow mënoo muñ, yow mënoo maa muñ di.
Man wallahi lancim, man na maa wàññi ci samay loxo ne Xaadim, maag yow daje nañ ci lu ëpp juróomi bërëb ci débat. Heure buñ commencé rek ba jàpp ba ñëpp jàpp na xam-xam war naa feeñ rek, Xaadim nga dem bàyyi ma fi.
Waaw, léegi daa fekk man am samay juddu yi samay farata. Yow man farata yi may dox ci boppam moo ma gën a intéressé junni yoon yow ak sa fukki morom. Loolu dama bëgg mu leer. Su ma amee lu may dox farata, dama naan képp live bi fii daa dem sama yoon. Loolu moom loolu.
Xaadim, si biir wax ji te Xaadim, si biir wax ji da wax ne ba waxu borom xam-xam yi maam dañ koy càmbar, dañ ko utal luñ ko aw lay daal, loolu nga ko.
Waaw, dañ koy wutal dalil. Du loolu, du jëmmi wax ji mooy dalil, waaye dañ koy wutale adil la.
Maam du jëmmi wax ji, duñ jël waa ji wax ji rek jugé ko ni kii moom yéefar wala lii ak la, mais wax ji la ñu utal luñ ko ñu ko utalee daal, n'est-ce pas?
Voilà, loolu laa doon wax, waaw.
Ok, merci. Waaw, léegi Xaadim, nii nga ko waxee nii.
Waaw.
Léegi lan moo tax bu Baye Niass wala Sëriñ Tuubaa wala Seydi Hadji Malick waxee benn wax ni borom xam-xam, lan moo tax du ngeen ko utal daal mi ngeen bëgg a jàpp ni kii yéefar la?
Waaw. Waaw. Waaw, mais loolu ki ñëw defal naa sama wàjji sax jëmul foofu. Loolu li ngay def nii baaxul, parce que ñu bari may jàpp.
Ah, mais boo ko borom xam-xam, mais borom xam-xam nga wax, ñu ay borom xam-xam léegi ñu waxee, pourquoi du ngeen ko utal daal?
Jër woon ngay tudd ay tur, mais li nga bëgg wax mooy
Salaamaaleykum sëñ Mohamed, bul dugg foofu, bul dugg foofu, loolu day génn débat
Ah, Xaadim.
Waaw, li ma bëggoon wax rek mooy maanaam kooku nga xam ne moo indi wax joojee, léegi wax joojee da koy indi ay dalil, loolu képp la.
Léegi wax léegi wax Ibnu Taymiya, wax Ibnu Taymiya wax, léegi wax Ibnu Taymiya wax ni saxaaba Léegi Ibnu Taymiya li wax ni lépp saxaaba ay naafeq la ñu woon.
Moo xam ku tudd Ah. Waaw.
Ban dal nga koy indi léegi moom?
Ñëpp si sa saafa ay naafeq woon, loolu fii.
Waxul ñëpp de, li ëpp. Non, li ëpp la wax.
Bàyyil ma dolli la ci, bàyyil ma dolli la ci lenn.
Ñëpp la wax.
Xaaral, xaaral ma dolli ko ci lenn mu yóbbaale ko, comme li ma ko yenoon diis na, Xaadim.
Waaw.
Ibnu Taymiya nee na, Ibnu Taymiya nee na Sayyiduna Ali karamallahu wajha xeexul woon, maanaam daf doon xeex ngir pouvoiru adduna, ngir bëgg adduna, waaye diine taxul woon mu doon xeex.
Waaw.
Dèjà loolu benn la, Ibnu Taymiya moo ko wax.
Mun lan mooy lan anta ba baal ma nga baam ko.
Ibnu Taymiya nee na Sayyiduna Ali karamallahu wajha daf doon xeex ngir jiite, waaye xeexul woon ngir diine.
Waaw. Waaw. Kaña ban ban moment, ban moment?
Wa innama qaatala lirriasati la lid diyaana.
Ban moment?
Ban moment ci lan?
Ah, boobu moment bi ñuy xeex xilaaf gi, loolu la xilaaf lañ doon xeex de, du dëgg. Jamono bi ñuy xeex ci xilaaf la moo tax ñu doon xeex.
Déedéet, dama ne la Ibnu Taymiya nee na, Ibnu Taymiya nee na, Ibnu Taymiya.
Léegi Xaadim Xaadim
Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, réeroo ngi am de. Sëñ Xaadim mi daa mel li Ibnu Taymiya wax da cee ànd de.
Non, attends, déglu.
Non, Xaadim.
Defal naa.
Non, Xaadim.
Defal naa.
Xaadim, boo ne si Xaadim, boo ne si ban jamono yi xeex xilaaf, léegi Xaadim li nga bëgg a saxal mooy Ibnu Taymiya li mu saxal mooy Seydina Ali mi nga xam
Loolu lay laaj. Ali ibn Abi Talib lu mu xeex bari na, yu mu xeex bari na, mais ban xeex, ban
Léegi dafa am jamono yoo xam da doon xeex pour diine, dafa am jamono yoo xam ne da doon xeex pour boppam, pour xilaafa. Loolu nga bëgg
Ban xeex la doon xeex? Ban xeex?
A saxal.
Ban xeex la? Ban xeex la wax?
Xeex mi xeex yëpp, xeex mi xeex ana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xeex mi xeex jiite armée, xeex mi xeex jàkk ginnaaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jugee, xeex yooyu yëpp
Bi mu nekkee xilaafa, kuréel yi beew yi nga xamante ni ñoo doon jàmmaarloo ak ñoom, mu doon xeex ñi doon xeex ak moom.
Loolu moom man mënu ma si wax.
Da doon xeex ngir diine wala da doon xeex ngir àdduna?
Ali ibn Abi Talib ci boppam ab saxaaba.
Seex naa, ngir Yàlla, léegi jël leen xeexu kii bi, nu mu tuddati, xeexu bi muy xilaafa gi, dama leen ko ñaan rek, nañ jël boobu incha Allah.
Waaw, moom laay jël nii, moom laa jël. Moo tax ma ne ko bi mu nekkee xalifa laa wax, bi mu nekkee xalifa.
Ah, man loolu du ma ci wax ndax
am ay kuréel yu beew yoo xamante ni dañoo féeteerlu, lànk ne duñ jaayante, mu doon jàmmaarloo ak ñoom. Loola xeex ngir la yëkkati diina la wala xeex ngir àdduna?
Loolu moom damaa jàpp ne njuumte la, ndax duggul ci xolam ba xam lan la moo tax muy xeex, wax dëgg Yàlla.
Kon jàpp nga ni kon Ibnu Taymiya li mu wax, Ibnu Taymiya li mu wax fii nii.
Man damaa jàpp
da nga jàpp njuumte wala nga ko?
Non, damaa jàpp ne njuumte la, ndax duggul ci xolam ba xam ndax kii àddina lay xeex wala xilaafa lay xeex, daa dugg ci xolam. Ah, loolu moom damaa jàpp ne njuumte la, wax dëgg Yàlla.
Xaadim, dama laa bëgg a yen, dama laa bëgg a yen, di la yen, di la yen, di la yen, comme da ngaa nar a dem, ma yen la li ma yor lépp rek, nga yóbbaale ko benn yoon.
Ku nar a dem boo yenee lu diis damay daanu ci yoon rek, loolu kenn du ko def.
Yàlla baax na.
Boo ma yenee lu diis Génn fii daanu.
Demal keneen ñëw. Demal keneen ñëw, laajal Kebe Mohamed, laajal Kebe ba xam disponible na, xanaa moom dina mën a wax ak Sëñ Saliou Firman.
Non.
Mais kii nii Xaadim.
Non, Xaadim, li ma ko bëgg a laaj, Xaadim, da ngaa jàpp ne Ibnu Taymiya loolu njuumte la, loolu nga wax, n'est-ce pas?
Mohamed, baal ma tuuti léegi.
Waaw.
Maanaam nit koo xamante ni nii, par exemple jiiñ na ay saxaaba naafiqi indirectement, maanaam indirectement, wala mu ni saxaaba yi.
Mais jamono saxaaba yi boo amoon, jamono saxaaba yi amoon ne naafiq.
Waaw, d'accord, comprendre naa léegi.
Ba Yàlla wàccee ay surtout mu taw ba, surtout taw ba bëri na ay Yàlla di naan di fee naafiq yi foofu.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Xaadim, mais ba nga ne da ngay dem ba léegi, ba léegi waxtaan nga bëgg fee nekk di commentaire jëme kañ.
même amoon na, mais ku ni ñi ëppoon ci
Non.
Xaaral tuuti, xaaral, may boo leen ma mayee rek li may laaj.
May ma tuuti, dafa am lu may kii léegi.
Daa am laaj bu may daaneel rek.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, dama lay bàyyi.
Rek moo ko des.
Dama lay bàyyee. Xoola, jamono saxaaba yi nangu naa amoon nay naafeq, mais pourtant Yàlla bi mu naan radiyallahu anhum wa radu anhu, foofu noonu kat ñan la fi seetee?
Ah, c'est yow lu ma wax du ma tontu sax, na keneen laaj.
Léegi wuy ma, maanaam xam nga.
Waaw.
Firi xaaral. Ibnu Taymiya li ko gën a dugal mooy bi muy wax daf ne ñi ci ëppoon, donc naafeq yi même bu ci amoon minorité la jamono yooyu, ay quelques dizaines la woon, mais fii boo nee ñi ci ëppoon rek, ça veut dire que da nga ne Waa d'accord, mais ëppuñ ci woon, gëm nga ne ëppuñ woon ci jullit ñi moom.
Naafiq bari woon na de. Yow xaswatu Uhud defal naa ko ba jox benn exemple rek.
Léegi léegi
Léegi jullit ñi yonent bi woote mi ñi ci ëppoon.
Xaadim, léegi Xaadim, kon yëpp saxaaba yi safara lañ jëm.
Du neex di leen même wax.
Ah Xaadim.
Waaw.
Xaadim, kon yëpp saxaaba yi safara lañ jëm.
Yéen comme wax sax, saxaaba dafa am naafiq, am naafiq la wax, saxaaba am naafiq am. Yéen bu leen jaawale.
Waa kay.
Mais xam nga Ibnu Taymiya bu dee yëpp saxaaba ay naafeq la, loolu la.
Exactement. Ibnu Taymiya daf ne ñi ëppoon ci saxaaba yi.
Saxaaba baat bi loolu la, dañ yëpp saxaaba ay naafeq lañ. Bu waxoon ni am na ñenn si jullit yi tàggali leen ne ay naafeq, mais dañ ëpp saxaaba ay naafeq la.
Waaw, mais Ñu leen nekkoon ñu saxaaba.
Ok, kon léegi Kon ñi daan ànd yenn salaal, kon ñi daan ànd yenn salaal sam safara
Xaar, xaar, xaar. Mohamed. Mohamed, Mohamed, Mohamed.
Yéen ni
Ibnu Tay Mohamed, may ma ma leeral.
Comprendre leen ko yéen.
Xaara, non, xaari, may ma tuuti, ma am lu ma jubbanti tuuti. Ma xaara, may ma tuuti, xaari, ma am lu ma jubbanti tuuti.
Waaw.
Ibnu Taymiya dafa wax ne
Yéen trois personnes yéen nga wax, doole ma may sama wax benn di benn.
Non, may ma tuuti, may ma tuuti, ma am lu ma jubbanti. Lii sax yow lay gën a arrangé. Ibnu Taymiya jëfandikoowul baatub li ëpp ci saxaaba yi ay naafiq lañ, mais ci mantuxu waxam ci nga koy déggee.
Lan la?
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Waaw, jaar Lan la wax comme que dañuy
Xaari, may ma tuuti ma leeral. Waaw, may ma ñëw, lépp jumla yëpp laa jàng incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax Seydina Ali ne ko: laa yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq.
Sa xarit bi, xaar, xaar ma xool xarit bi parce que xarit
Xadis mi ngi ci sax imam Muslim. Xaaral ma jox la numéro xadis bi, loolu amul problème. Xanaa su ma ne la Muslim moom di dootoo waxati wax xadis moom, yéenay wax ne asahul kutub ba'da kitaabillah al-Buxaari wa Muslim. Léegi même ma àggal lii may bëgg a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni wàcce ci moom ab téere, moom moo wax.
Seexu naa, bala ngaa àggale kii nu mu tuddati, joxe référence bi. Sëñ Cheikh Baye itam aussi mi ngi ci suuf, nee na ñu jël ko.
Doomu Pikine, xaaral wàcc la jël Cheikh Ba, après dinaa la jëlaat. Wala xaaral ma di wàcc BM sim dikkatuma de. Modérateur, jëleel Cheikh Baye.
Rahmatullah.
Ñu ngi lay dégg, sëñ Cheikh Baye.
Waaw, bismillah Cheikh Baye.
Ni ngeen di jaaree nii dafay xaw a tashtit mawduu bi. Ma xëcc ma attiré seen attention ci benn affaire. Ibnu Taymiya waxul ne fa inna kasiran min al munafiqina, daf ne fa inna kasiran min as-sahabati, pour au cas où bu fekkee Xaadim dafa bëgg a def distinguo diggante ne saxaaba yi amoon nañ, naafeq yi amoon nañ. Ibnu Taymiya xam na ko comme ni ko Xaadim xamee wala lu ko raw, et malgré cela il n'a pas dit fa inna kasiran min al munafiqina kaanu yasubbunahu wa yubghidunahu wa yuqatilunahu, waaye daf ne fa inna kasiran min as-sahabati.
Point bu ama am solo la, bu sew, boo xam ne bu saxee mooy Ibnu Taymiya ci waxam ji waxut ak naafeq yi, pour bu kenn mën a ñëw ne ah, Ibnu Taymiya li muy wax ne ñoo doon saaga Seydina Ali, naafeq cosaan yi la doon wax. Déedéet, moom mina saxaabati la wax, ndax xam na istilaax bi. Moom Ibnu Taymiya du jaahil, du jaahil. Donc mina saxaabati googu noonu mooy Ibnu Taymiya ñi ñuy tuddee saxaaba ci istilaax, ñoom la askan ne ñoo daan bañ Seydina Ali, ñoo daan xeex Seydina Ali, ñoo ko daan saaga. Léegi nag bépp atte bu nit di teg ci kuy saaga Seydina Ali, di ko bañ, di ko xeex rek, atte boobu dafay tegu ci mina saxaabati gi, pas minal munafiqina yi. Munafiquna yi moom xam nañ seen atte déjà, waaye mina saxaabati gi Ibnu Taymiya foofu lay atte bi di tege. Maa ngi jégalu, continuer la. Beneen bi tamit ma fàttali leen xadisu imam Ahmad ak xadisu sunan yi bi yonent bi wax ne man sabba aliyan faqad sabbani.
Balaa ngaa dem, defal naa ko, balaa ngaa dem.
Waaw, may ma tuuti ma daan.
Naafiq Naafiq yi ci boppam waaw Nag damay leeral loolu naa li nga Maodo bi nga wax nii, saxaaba, maanaam distingué si baatu saxaaba boobee laa bëgg ñëw.
Xaadim, may ko ma àggale loolu. Xaadim, may ko ma àggale loolu.
Maanaam yonent bi ci boppam naafiq yi tuddee na leen saxaaba, naafiq yi tuddee na leen saxaaba, naafiq yi ci boppam tuddee na leen saxaaba.
Waaw, maa ngi ñëw, may ma daaneel, may ma daaneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man sabba aliyan faqad sabbani wa man sabbani faqad sabba Allah. Ku saaga aliyu, man la saaga. Loolu sharaf la boo xam ne Seydina Ali kese moo ko jagoo ci mbooleem saxaaba yi. Amul benn saxaaba bu yonentu jël saaga ko aska tëkkale ko ak saaga yonentu bi lu dul Seydina Ali. Voilà. Beneen bi mooy Xaadim, pour li nga wax nii ne yonentu bi naafeq yi ci boppam tuddee na leen saxaaba, dama leen na ilzam wax ji selon yéen ni ngeen di distinguer mbir yi, naan naafeq dafa am, saxaaba dafa am. Bu ñu ñëwee di leen wax ci Abdullah ibn Ubay ibn Salul, laa yataxaddas annaasu anna Muhammadan yaqtulu asxaabahu, ngeen naan ñu déedéet, loolu naafeq yi la, saxaaba lugawiya lañ daan wax. Ibnu Taymiya fii bi muy wax moom ci istilaax la doon wax, ndax Ibnu Taymiya, comme ni ma ko waxee, du jaahil, xam na bu baax. Te yéen ni ngeen di defee distingué yi, moom distingué yi moom tamit noonu la koy distingué, mooy saxaaba lugawiya, saxaaba istilaahiya. Te istilaax bi mooy même munafiquuna yi kenn du leen boole ci saxaaba yi. As saxaabatu as saxaabi man laqiya nabiyya muminan wa maata ala zalik, wala musliman wa maata ala zalik, period. Léegi nag ci loolu ci la Ibnu Taymiya waxee ne fa inna kasiran min as-sahabati, maanaam ñooñu nga xam ne ñoo bëggoon Seydina Aboubacar, ñoo bëggoon Seydina Omar, groupe googu ñoo ëlbatiku ñoom bañ Seydina Ali, di ko saaga, di ko xeex. Te bul ma wax ne naafeq yi dañoo bëggoon Seydina Aboubacar, dañoo bëggoon Seydina Omar. Voilà.
Léegi distingue boobee ci saxaaba ak naafiq, yaa ngi dégg, naafiq yi ci boppam ay saxaaba la leen doon tuddee woon, te ñu ngi woon ci biir jullit ñi, ñu tudd leen di ay saxaaba, te ay naafiq lañ, te ay naafiq lañu. Te ba nank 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 nank, même tuuti.
Xaadim, xanaa du yéen waxoon ne asahabatu kulluhum udul?
Doo bàyyi ma ñëw. So ñooñu saxaaba saxaaba yi la, bokkul ak ñi nga xamante ne day naafiq lañ. Yaa may dégg? Déglul wax, déglul li nga xam ne moom la Seydina Muhammad wax ba dégg nga maam Amadou na Xattaab waxee, dégg nga maam ca saay saay ba ne ba ama dagg boppam, mu ne ko yaa rasulallah, aqtu hada munafiq, kii am naafiq la. Dégg nga, yonent bi dafa muslu ci li mu wax, dégg nga maam, te dana ma ko maa ngi daw nit ñi wax ne Muhammad ma ngo maadallah an yuhadditha annaas, dégg nga, anni aqtulu asxaabi. Déglul, asxaabi, asxaabi la wax, te reconnaître na ki am naafiq la, mais da ko boole ci naa ci saxaabi la ko boole, ay àndandoom la ci la ko boole, te pourtant am naafiq bu leen naññi la, du dëgg. Voilà, kon waaw, kon maanaam buñ ne
Daaneel nga ma ñëw, wala soo daanelee nga wax ma ma ñëw.
4 minutes, waaw, dama may sama 4 minutes sax, wala maa ngi nii di génne quoi. Léegi xam naa maa leen di bàyyi, xam naa dinaa ñëwaat, dégg ngeen na damaa war a génne nii quoi, mais.
Léegi Xaadim, balaa ngay dem.
Yéen sa ku nekk saa bu naree dina ma xaaral bul dem.
Non. Non. Non, xoolal balaa ngay dem Man mën naa Mën naa may mbokk yi, waaye xam naa ne itam su ma leen ñaanee ñoom mën nañ maa may ma wax ni abadan anhum.
tontu bi dina ma xaaral bul dem tontu bi. laay def.
Sëñ Xaadim, yow suñu demee ci sa logique bi, dafa mel ni kon saxaaba yi ñoom ci biir parmi ñi nekkoon ak yonentu bi, je dis bien parmi ñi nekkoon ak yonentu bi, naafeq yi ñoom ñoo majoritaire woon. Loolu nga bëgg a wax wala?
Déggu ma ne naa fem ñoom majorité, en tout cas bari woon nañ lool de.
Ñaata la ñu woon?
Ah, bari na. Yow xoolal gazwatu Uhud, gazwatu Uhud rek, gazwatu Uhud rek, dégg nga maam.
Léegi nangu nga ne ki xaswatu Uhud ñoom ñaata lañ fa woon? Ñaata lañ fa woon?
Nànk, defal nànk, defal nànk. Gazwatu Uhud rek, bi ñu demee bay génne, Dégg nga moom, loo kaan na'lamu qitaala lattaba'naakum hum lil kufri yawma aqrabu lil iman. Ca laaya googee saa boobu di wax foofee, nga xamante ne dañoo dem ba ci digg ba, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, dégg nga maam, commencé di indi ay tànki bukki. Ñoom naafeq yi ñu lànk ne dañ continuer guerre ba, dañuy ñibbi Madina. Qaalu law na'lamu qitaalan lattaba'naakum. Ñun mënuñoo xeex, xeex ci boppam mënuñu ko, bokkul suñu stratégie xeex yooyu. Bu fekkoon mën nañoo xeex, dinañ ànd ak yéen. Ñu daal di wëññeeku. Te li wëññeeku keroog ca Seydina Muhammad ghazwat Uhud, mat nañ 300 nit. Ñu wëññeeku Madina, mat nañ 300, 300 personnes. Loolu bokk na sax li gën a pénaliser ghazwat Uhud ba tax julli ñi ñu gëñe leen, ndax dañoo dem ba ci digg ba, lu tolloog 300 personnes daal di uññeeku. Yow jullit ñi ñaata loon? Su ma yaakamtuwul dinaa dugg wax la jullit ñi ñaata lañu woon. Léegi ñaata boobu, lim boobu, bu si 300 personnes wàññi ko, ñaataa si des?
Bon, mën naa la ko fàttali, 1000 lañu woon jour boobu bi ci 300 personnes yi wàññi ko, 700 moo ci desoon.
Kon 1000, léegi soixante ñaata, 700 moo cay des. Kon naafeq yi bari woon nañ.
30% yi ñoo dëpp kon.
Léegi moom waxu man ma déggoo fenn foo ne naafiq yi ñoo ëpp jullit ñi, waxuma ko loolu. Li ma wax mooy bari woon na lool sax, te biir jullit ñi la ñu nekkoon, te ay julli, ay saxaaba la leen doon woote woo, te ay julli leen daan wax leneen, ay ju ba maanaam julli leen considéré woon, donte Yàlla moo xam nekk seen xol na xam ne ñooy ay naafiq lañu. Waaw.
Alors
Yàlla moo ko wax Sidna Muhammad, Sidna Muhammad moo ko wax ko Xuzayfa. Waaw.
Jërëjëf. Léegi su ma la
Jox ko ab liste nag.
D'accord naa. Léegi su ma la relancer ci kii boobu noonu, maanaam.
Waaw, bàyyi doo bàyyi ma dem.
Ndax Waaw, dinaa la bàyyi, mais bon, yow génn naa leen sax, yóbbaale sa téléphone bi en attendant boobu demee ba foo mën a lay wax ñu kii, loolu kay du problème. Léegi su ma la relancé ci buntu boobu, sëñ Xaadim, maanaam nangu nga ne naafeq yëpp.
Non, téléphone bi yóbbu ma ko de, fi laa koy bàyyi.
maanaam
Xaar, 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 ma jéem a connecté sama beneen téléphone bi. Xaar ma wàcc connecté sama beneen téléphone.
Bul wàcc, bul wàcc yaa Seydi.
Non, damay wàcc si biir jël beneen téléphone, parce que fa téléphone bi yóbbu ma ko quoi.
Ah, d'accord.
Xaar ma wàcc yi si beneen téléphone bi.
Cheikh Baye, wala moo ñëw rek, mën naa am benn une minute rek ah.
Allez-y, allez-y. Li ni tamit dafa mel ni bëgg naa parce que neen li ko dese ci ay minutes bëriwul, xam naa soo paree mu jël.
dafa am benn Waaw, dafa am benn Ibnu Taymiya bu nekkoon ci suuf doon laaj kii li tey sëñ Cheikh naa doon wax. Nee na ñun ay narkat lañ daal, ci la gën a gàtt. Nee na ñun nous sommes des menteurs. Si mu laaj ñu dalil. Boo demee ci Minhaju Sunna an Nabawiya bi Ibnu Taymiya, téere bi mi ngi tudd Minhaju Sunna an Nabawiyati fi naqdi kalaami shiati al qadariya, ki ko taalif di Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdil Halim ibn Abdissalaam ibn Abdillah ibn Abi Qasim ibn Muhammad ibn Taymiyata Alxarraani Alhanbali Addimashqi, almutawafa sana 728. Kon Ibnu Taymiya, muxaqiq bi doon Muhammad Rachad Salim mooy muxaqiq bi. Daaru nashr bi Jaamiatu al imam Muhammad ibn Saoud al Islamiya. Tabaa ula doon 1406, war a tolloog 1986. Adad mujalladaat yi doon 9. Taarixu nashr bi wax naa leen ko. Léegi boo demee ci sa kii nu mu tuddati, juzu 7, page 100 100. Oh, Moustapha, Moustapha, sa micro bi.
Moustapha Cissé, micro bi tuuti ngir Yàlla.
Waaw.
Ok.
Boo demee ci safa juzu 7, safa 137, Ibnu Taymiya lii la fa wax, dane: wa maalumun anna Allaha qad jaala lissahabati. Waa, doom may ma yeggale sëñ Xaadim, doom may ma yeggale après bala ngaa ñëw.
Kaafi imam Kulayni ci boppam moom lay netti la nekk ci kaw Moom laa ne kaafi imam Kulayni loolu ci
Waaw, ba tey baax na.
Non, day nekk débat, day nekk da nga jàkkaarloog Cheikh Baye kay boo ñemee.
Incha Allah. Non, léegi Mohamed, nañ ma may ma yeggale sànq ba léegi.
Ni Cheikhul Islam Ibn Taymiyya moo wax nangam, moo wax nangam, moo wax nangam.
May ko mu
Waa léegi di nangu tamit.
Léegi lii mooy wane ne kenn
Léegi Mohamed, doo tëj micro Xaadim tuuti.
Léegi Xaadim, bàyyi ko après nga ñëw.
moom nanguwul sëñ Saliou Firman posé ay question, léegi moom mu àggale ba pare. Sëñ Saliou, bismillah.
Ibnu Taymiya daal di wax ne: wa maalumun anna Allaha qad jaala lissahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslimin. Jàpp leen loolu, la siyama alxulafa radiallahu anhu. Dégg nga, daal di cay tegaat beneen la siyama, la siyama Abu Bakr wa Omar, ñaar ñi lañ gën a bëgg.
Fa inna aamata alsahabati wattaabiciina kaanuu yawadduunahuma wa kaanuu xayra alquruun wa lam yakun kadalika aliyun. Arab laay wax de, waxumay chinois. Fa inna kathiran min alsahabati wattaabiciina kaanuu yubgiduunahu wa yasubbuunahu wa yuqaatiluunahu, wa Abu Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma qad abgadahuma wa sabbahuma arrafida wannasiriya walgalibiya walismailiya. Léegi nag lii bu doonul ab saaga, lii bu doon, lii bu leerul, lan moo leer?
D'accord.
Lii bu doonul, lan moo leer?
Naa la moom daa nettali, moom daa nettali. Léegi man li ma leen di ñaan mooy.
Déedéet, Ibnu Taymiya nettali de.
Kan moo nettali?
Waaw, doo may ma pare.
Ibnu Taymiya wax waxu boppam, nga ne Ibnu Taymiya daa nettali.
Waaw, d'accord naa léegi, d'accord naa, nangul naa leen léegi.
Waaw, doo may ma pare, doo may ma pare wala?
Am na ak yaagu dënd ba nangul leen ngeen di wax Cheikh Ibrahima dugg see téere. Léegi yow moo xam ne dama lay ñaan bu subaa damaa bëgg nga may ma.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, doo may ma pare wala? Sëñ Xaadim, pare gu ma, doo may ma
pare. Dafa nànk, dafa nànk, sax déglu naa la, déglu tuuti rek, 2 secondes rek, yàggul. Nga may ma benn 2 trente, benn 30, benn une heure de temps boo xam ne su ma leen nettalee li nekk ci kaaf yi maam ku lay nii moom, yéen da ngeen di bàyyi Cheikh Islam Taymiya moom kenn dootu ko tuddati moom, ndax kawteef ak njombalaan dafa nekk moom. Bés bu ma ko waxee moom, bés boobu ngeen di bàyyi Cheikh Islam Taymiya. Mu ngi man ni li ni muy demee xis bi ni muy dama leen di nettali suba li war a xew ba nopp. Bu fekkee di ngeen ma ko may, ma def benn supposé si téere boobu di
Non, waa léegi bàyyil ba suba ba nga ñëw.
Léegi bala ngaa dugg foofu, léegi doo may ma pare.
Waaw, doon na bàyyi ma.
Doo may ma pare. Waaw, doo déedéet, da nga may ma pare tamit man sànq.
Ah, yéen nag ñoo ko leen waxtaan wax dëgg
Yow nee nga bëggoo wax ak
Non, Xaadim, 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 li ñu bëgg a ko ba suba, mais nañ wax ci li teew nii.
yéen a tax ma obligé nii Di dox nii de, di dox nii de, nekk si TikTok bi di wax.
Sëñ Saliou, continuer.
Daaw ma
Léegi problème bi mooy lii: saa boo duggee ci Ibnu Taymiya fi mu toll, dañ lay bëgg a distraire pour mën a pour mu di génn foofu, alors que ne du noonu nag. Léegi suba la ngaa bëgg a ñëw ci kulay nii, suba ñëwal ci kulay nii, insha Allahu taala.
Maanaam ginaar nen la sàcc, nen la sàcc, ngeen naan kii daa sàcc, am nen daa sàcc, am nen, fekk am na koo xamante ne ni nag la sàcc, ngeen bàyyi ko.
Non, xoolal sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, Waa kay, léegi ki sàcc gis nag, bu subaa boo ñëwee nga wan ñu nag bi mu sàcc. Ñun am nañ yaatu xol googu, amul benn problème. Ku lay nii rek bu lay nii koo ci wax, ñun amuñ benn problème.
Léegi ba Léegi comme que dur nga benn bal, léegi may ma nettali ci benn.
Mais may ñu fi mu toll nii. Léegi may ma pare, may ma pare.
Ah, mais ma nettali benn nag ci maam ku
Waaw, Xaadim, Xaadim tamit, Xaadim, respecté ñu bokk te respecté tout le temps.
Waaw, mais yow yaa doon wax Yaa doon wax mais ma wax benn.
sa micro. Non, yow Non, man pareegu ma, yow yaa ma daggaat, dama pareegu ma de.
Waaw, baax na, waxal.
Ah kay, da ngay tëj sa micro bi tuuti, incha Allahu taala. Sëñ Xaadim, nit ku baax nga, macha Allahu taala. Léegi maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy que ne léegi dañuy am ñaari kii, ñaari wax. Ibnu Taymiya dafa wax ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim dañoo bëggoon Seyna Aboubacar, dañoo bëggoon ki nga xamante ne mooy Seyna Ali. Loolu Ibnu Taymiya moo ko wax. Loolu muy premier. Léegi sëñ Cheikh Baye posé benn question bu pertinente. Ça veut dire que ne léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn rek la mës a wax ci saxaaba yi ne ko yow kat buñ la defee nangam day mel ne mën nañ ko def, muy Seyna Ali radiyallahu anhu. Keneen ku du Seyna Ali nag ak koo fi mën a indi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Te xadis boo demee, sëñ Cheikh naa moo ko doon dund tudd sànq, damaa bëggoon, damaa bañoon a dugg ci débat bi moo taxoon, muy xadis imam Muslim radiyallahu anhu. Boo demee ci Sahih imam Muslim, kitaabul iman, baabu xubbil ansaari wa Ali, raqm xadis bi doon 78 selon man ci bi ma yor, da nga fa fekk xadis boobu noonu, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko: yaa Ali, laa yuhibbuka illa mumin wala yubghiduka illa munafiq. Léegi Ibnu Taymiya moom ci jëmmi boppam moo ne saxaaba Ali ci jëmmi boppam, saxaaba yi ñu bari ci saxaaba yi, li ëpp, waxut sax ñu bari, li ëpp ci saxaaba yi. Ça veut dire que ne kon bu fekkee dañoo am partie majorité, am partie minorité, minorité bi moo bëggoon seen.
Sëñ Souleymane.
Waaw, bismillah.
Saxaaba yi ak taabiina yi de ko ci yokk ak taabiina.
Ak taabiina yi,
sew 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 bu am solo la.
Waaw, saxaaba yi ak taabiina yi, ñi ëpp ci ñoom.
Man bëgg naa daal yéen.
te ñoom ñooy Waa, xaar, xaar, xaar tamit, ah, xaar tamit, Seyna Xaadim, yow ku baax nga maanaam, te ñooy qurunul mufaddal, al qurunul mufaddala. Léegi ñoom seen jëm bopp dañoo bañoon Seyna Ali. Léegi ñooñu noonu kon léegi dañoo dugg ci laana bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waxoon, c'est laa ci laana bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ëpp ci taabiin yi doonul woon ay jullit. Saa bu taxawee rek kon noonu la demee. Léegi kon partie minorité bi mooy ñoo doonoon ay jullit. Léegi ñooñu ñan lañ? Sëñ Xaadim, loolu question bi dafa yomb, mais bu nekk di wër-wër loo quoi, maa ngi jégalu bu baax.
Waaw, léegi d'accord.
Imma ngeen reconnaître na jullit ñi, saxaaba yi amoon nay naafiq ñu ñuy tuddee naafiq te ñu woon ci biir ñu leen tuddee ay saxaaba. Imma ngeen ne amul woon benn naafiq, ñëpp ay jullit lañu woon, ñëpp ay maanaam jullit xàqa lañu woon, wala ngeen ne ñëpp ay naafiq lañu. Ndax distingue bi ngeen bañ nii, Alxuraan wax na ci bi sifatil am, lan moo tax wax leen ne kon ñëpp ñëpp la, saxaaba yi ñëpp ñëpp la. Naafiq ñu woon ci biir bi Yàlla yaay ba wàcce aaya yooyu, yéen ni amoon nay naafiq, te pourtant Yàlla radiyallahu anhu boobu nekkul am, nekkul am, ndax amoon nay naafiq ngeen nangu isaa borom aaya googee. Léegi lan moo tax ngeen bëgg wax ne kon ala ëkk, ala ëkk, ala ëkk, loolu ay olof la, maanaam waxañ la ala ëkk, ala ëkk ne kon daal comme que ñoom tur ne saxaaba rek, kon te ay naafiq lañu woon, kon moom daal moom ay naafiq lañu daal. Maanaam loolu ci bopp kawteef ak ñoom laa lay doon daal, maanaam da nga koy nangu fii ñu gaaral ko fële nga ne non fii moom ne man gars yi mën a comprendre. Te mu bi ma doon wax moo ñëwaat fii. Yàlla mënu wax radiya anhum wa radu anhum, comme nga ngeen wax loolu, Yàlla nee na gërëm naa saxaaba yi. Léegi gëm ngeen ne saxaaba yi Yàlla gërëm, ndax Yàlla dina gërëm naafeq? Wala Abada wala
Loolu question la, mën naa répondre. Mën naa répondre wala mën naa répondre.
Xaar, xaar.
Mën naa répondre sa question bi rek nga continuer, ndax Yàlla
ma ñëw. Yow wax nga 5 minutes, man benn une minute nga bëgg.
Non, damay tontu, xam da ngaa posé question, da ngaa posé question, damaa continuer wala.
Waaw, léegi après di nga Léegi nga
Non, damaa bëgg a tontu rek nga répondre ko. Léegi man nangu naa ne léegi.
Xam nga lii tamit bokk li tax man bëgguma waxtaan.
Waaw, xaaral ma tëj sama micro, xaaral.
Au moins bu dee bàyyi la wala sew sew naa sax, moom ku perturbé la, mais au moins dinaa mën a waxtaan ak moom quoi. Bàyyi moom moo gën a calme yéen ñëpp, ndax moom dinañ waxtaan calmement, problème du am. Mais yow moom lii bokk na si sax bëgguma sa war a waxtaan ak
Non, yow Xaadim, yow Xaadim, man maa gën a tàng ñëpp sayen. Xam nga ak tàng sayen, man xam naa sama bopp ne ak tàng sayen la. Lan moo tax nga ñemee ma ba noppi yëpp maam ragal firimaan moo ma jaaxal, loolu mooy sama problème.
Question man ko koo xam ne ñaaw damaa amul ak affaire ak yow, loolu mooy problème bi.
Man li ma lay wax ci TikTok bi
Du question am ku may ragal ku mu dul ragal. Bu fekkee xam-xam, déglu rek, déglu ma wax la. Bu fekkee xam-xam, yéen ñii Baye Niass fii kenn tollu ko ci we, te damay waxtaan ak moom ci xam-xam.
Effectivement, loolu moom dëgg la.
Voilà.
Loolu moom lu Yàlla dogal la, te nangu nañ dogal bi.
Kon du affaire xam-xam daal. Kon xam-xam moom teg ko fële. Voilà, kon du affaire xam-xam, leneen la.
Waa léegi lan moo tax nga bëgg nga bañ nga bëgg a wax ak man ba noppi di bàyyi firimaan? Te man firimaan moo ma gën a dal. Man Xaadim, li ma lay wax ci TikTok bi amul nit ku la koy wax.
Loolu warul la problème la man ak moom, loolu man ak moom la, loolu mu ngoog, loolu concerné la quoi. Yow waxal li nga wax.
Maanaam mosuma génne baat bu ñaaw jëmale ko ci yow. Bisimilah, sëñ Cheikh Baye.
Xaadim, xanaa sëñ Firimaan dafa mës a nangu sa kii koo doon labat.
Man naa nekk, est-ce que nekk lu jël ñu ngoroo sax mu suufuma quoi.
Non, loolu Cheikh Baye, lii nga koy laaj ni man maa ko def. Man maa dem ba fa mu dëkk seen koñ, ma am fa benn uxti, ñëw expliqué ko nag. Xanaa au moins bu dee na ku muy mere kay, xanaa man la war a mere nag, wax dëgg Yàlla, mais man la gën a bëgg te man maa koy wax lu nekk.
Est-ce que jaawale wuñ kon? Est-ce que sëñ Cheikh naa tamit di wëlbati wax xelu sëñ Mais dama ko posé question boo xam dama ko bëggoon a répondre.
Yow moom Rufisque, yow Cheikhouna, yow laay waxal, yow boobaa dinaa la génne.
Cheikh na dama ko bëggoon a posé benn question boo xam ne question la boo xam ne sëñ Cheikh Baye posé woon ko léegi, maanaam Cheikh Khadim.
Yow Dama leen di laaj, dama leen di laaj.
Cheikh Khadim Jàmbaar ji waa xaaral, xaaral, Cheikh Khadim mu posé question bi nga ñëw.
Xam ngeen may waxtaan Waaw, dama waxtaan calme.
Waa xaaral, xaaral ngir Yàlla, yow xam nga yow yow mufti nga, Àllaama nga.
Mais est-ce que jaaru na kii naa man naa fekk laa léegi loolu la?
Non, xoolal, bul tontu ñu ci suuf, sëñ Khadim, yow
Non, amul bul tontu. Nit de taxaw fi naa man naa fekk nga naa man bul tontu, loolu mooy lan?
Waa, ñu ngi ko jéggalu, ñu ngi jéggalu.
Lan moo tax mu naa man naa fekk la? Léegi nga naa bul tontu, bul tontu mooy lan?
Waa, ñu ngi ci kaw, ñu ngi
Mohamed, tëjal commentaire yi kon benn yoon.
Ah, dégg ngeen kii naa
Non, modérateur yi ñoo wax ku wax diw naa feex ak mën a bokk ñu miite ko. Amul sufiyaan, amul waxaa bi. Man dama ko gis waaye ma ko gisoon miite ko.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg moom. Léegi sëñ Xaadim, li may sama question bi
Thomas Ibrahima, Thomas Ibrahima, yow nga ne man naa fekk laa quoi. Thomas, foo ma tontu la de.
Xaadimu Quran, may ma tuuti.
Déedéet nag, nit du yàq sama der bi teg ma naa fekk ba pare. Ngeen bëgg ma noppi.
Waaw, may ma tuuti.
Loolu sama àq la, nangu leen ma ko nag, nangu leen ma sama àq la.
Waaw, may ma tuuti, may ma tuuti. Waxuñ la nga noppi, may ma tuuti, dafa am lu ma bëgg a wax, may ma tuuti. Di nga wax. Maa ngi ñaan mbokk yi nekk ci suuf ci commentaire yi, maanaam léeg-léeg nit da ngay ñëw fekk ay nit di waxtaan, xamoo ñuy wax ban esprit lañ moo leen animé ñuy wax. Ñun nekkuñ fii di wax di noonoo suñu diggante ak Xaadimul Quran wala beneen salafis. Bu fekkee ñun ñi nekk ci kaw di wax, ñun ñoo mën a am yaatu dënn bu ñu mën a dékkoo li muy wax, moom mu am yaatu dënn bu mu mën a dékkoo li ñuy wax ñun. Yéen ñi nekk ci commentaire yi, ngël la dimbale leen ñu rek. Bu ngeen amee mer gu ngeen ko mere.
Bu leen ko wane ci commentaire yi, parce que du defarul dara en fait, te ñaanuñ leen loolu. Li yéen li ngeen di def noonu dimbale wut suñu liggéey ñun. Bu fekkee da ngeen na nekk ay mutasawifa yuy xeexal tasawuf, yu fiir ci tasawuf, yaakaar naa ñoom sëñ Firimaan ak ñoom sëñ Cheikhouna ñiy toog di wax suba ngoon, guddeeg bëccëg bay mar, seen xeex xëy na moo gën a métti ci li ñuy def ci tasawuf. Yéen ñi nga xamante ne commentaire yi ngeen féetee, ngir Yàlla dimbale leen leen, bu leen yàq seen liggéey. Te yenn commentaire yi ngeen di def di saaga ki ñuy waxal wala di ko kii, dafay yàq seen liggéey ñoom. Bu ngeen mënta may ay kër, bu ngeen mënta may def commentaire positif, bu ngeen mënta supporter, mais s'il vous plaît, abstenez-vous d'insulter wala d'utiliser des gros mots. Amul benn njëriñ en fait, amul benn sens, te du tax mukk ki ngay waxal nga yeey ko. Au contraire, moom mooy gën a am privilège ci sa kaw. Maa ngi jéggalu. Xaadim, continuer.
C'est vrai, maa ngi ziar bu baax. Nga yow doo yëg si live bi di ma saaga. Seexu naa mi du yëg si live bi di ma saaga ak Mouhamed ak keneen ak keneen ak keneen. Mais daa am loo xam ne daal rafetul te jaaduwul. Yaa may dégg, man awma benn accès si benn live ki mi di yéeg, courant ni si yéeg, man fépp laay yéeg. Li may yéeg fii sax daanaka lu ma yéeg si yeneen live. Kon am fi jàmm ak di échanger ak yéen ak gis fi leneen lu may jëriñoo moo tax ma fi ñëw. Du dëgg, ñàkkuma live yu ma yëg de, te tamit ñàkkuma ay abonné yu ma mën a taale live. Mais damaa dem ba dama fay am ay soppe, ay Mouhamed fii, Seexuna yenn saa mu yàq ma musiba melengaan. Loolu relation boobu dafa sori daal. Yaa ngi comprendre? Te du ma toog fii di wax kenn dara. Man yoon man mu wax fi naafeq laak wala ma fay wax kenn lu ñaaw. Kon nit ki bu fekkee dalaa jox cër boobu, sëñ bi, nga delloo ko ko. Ñooñu lan moo tax ma leen di tontu noonu? Parce que ñooñu loolu lañ leen jàngal, loolu la ñu xam. Ndax gisuma borom xam-xam bu may saaga si suuf. Kooku ñoom jànguñu, jonguñu, maanaam seeni ndey yóbbu ñu la ñu dem jàng ci daara ja, amuñu ay teggin.
Dépassé na. Xaadim, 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 Cheikh Baye waxal na la li nga waroon wax ba tëjal foofu, bul tooñ.
Waaw, boobu li Cheikh Baye wax na dëgg. Yow yaa ngi ci suuf, amoo capacité.
Nañ dem ci kii bi nag, nañ dem ci kii bi ngir Yàlla.
Waaw, maa ngi ñëw, pare naa si, pare naa si, pare naa si. Léegi au lieu
Xaadim, Xaadim, maa ngi lay fàttali li Yàlla wax ci Alquran: wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama.
Ah, salaaman moom man àgguma foofu moom. Salaaman moom ma la wax salaaman moom. Boo ma waxee lu ñaaw moom, dëgg dëgg du ma la wax salaaman. Balaa ma la wax salaaman, dinaa la wax li ma la yàq ba pare. Soog la wax salaaman.
Xaadim, xaaral. Comme yow ci sa bopp reconnaître nga ne ñoom sëñ Firimaan ak ñoom sëñ Cheikhouna ak ñoom sëñ Lenis ñi am xam-xam, bu ñuy wax ak yow duñ la mës a saaga. Kon keneen ku toog ci suuf di la saaga it, nga xam ne léeg-léeg sax ay faux profil lay doon, xaalu salaaman rek nga jàll, jëfandikoo alxuraan comme yaa ne xaadimul xuraan nga yow. Jikkooy alxuraan ci yow la war a gën a feeñee.
Waaw, loolu dëgg la. Tey nag, tey xool xool xool, tey nag def nga ne moom Mouhamed def. Mouhamed sax bu bëggee convaincre danaa man da ngaa bëgg alxuraan nii, da ngay di alxuraan rek ba bàyyi ma sedd quoi. Moom dafa xam sama faiblesse quoi. Waaw, d'accord, léegi nañ continuer.
Léegi sëñ Xaadim, ma sama question ma posé ko rek nga doxalee ak moom incha Allah. Maanaam li ma doon laaj mooy que léegi yow yaa ngi woon léegi nga ne woon saxaaba yi ridwanullahi alayhim, Yàlla ne radiyallahu anhum wa radu anhu.
Ma dama
Léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko waxee ci Abdullah ibn Ubay ibn Salul, dafa waxoon ne hatta laa yataxaddasa annaas bi anna Muhammadan yaqtulu ashaabi aw bi anni aqtulu ashaabi.
Saxaaba saxaabi.
Waaw, léegi Abdullah ibn Ubay ibn Salul moomu, pourquoi léegi ba ko génn ci radiyallahu anhum wa radu anhu, te ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko dugal na ko ci saxaaba yi? Loolu rek laa doon laaj.
Waaw, léegi saxaaba maanaam dafa am am yuridu bi alxaas. Yaakaar naa jàng usul nag moom. Bu fekkee jàng usul moom mënuma waxtaan ak yow, ndax nit ki mënoo di wax ci diine, ku dem ba ne wax ci diine te jàngul usul moom, wax dëgg Yàlla kooku wax mu yàq say wax, yàq say wax la. Voilà, bu fekkee jàng usul te xóot nga si bu baax, di nga xam lii may bëgg a wax. Voilà, bu fekkee nag jàngoo usul wala xóotoo si di mi ah ba fa saa ciao. Bàyyi bu fekkee jàng bàyyi mu jàng usul, xanaa dina dimbale ci xanaa li ñuy wax. Dafa am ci usul lu ñuy wax am yuridu bi al xaas ak xaas yuridu bi al am. Yaa ngi may dégg de? Yàlla bu ne radiyallahu anhum, gërëm naa saxaaba yi, kooku am la, yuridu bi al xaas, am la si nu mu waxee, waaye xaas la si saxaaba yi nga xam ne ñoo wommatuloon sayyiduna Muhammad, topp ci Alxuraan ak sunna. Ñooñu la Yàlla da waxal, waaye waxul naafiq yi nga xam ne dañoo génn ak tot, dañoo génn ak tot, dañoo weddi Yàlla. Kooku ak weddi Yàlla si boppam sax daa leer. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri. Déglul, innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Ñoom moom lu mu boole sax daa bari.
Moom lu mu boole daa bari de, sëñ bi. Abdullah ibn Ubay ibn Salul moom lu mu boole ci boppam daa bari. Teewul Yàlla kon bu fekkee da nga ne Yàlla bu ne radda anhum am la ci ñëpp si sax, ndax ba Seydina Muhammad tudd na baatu saxaaba, saxaabi, yaa ngi dégg? Loolu kawteef ak ñoom mën naa doon sëñ bi. Di seng boobu lu am la. Naafiq yi ay naafiq la ñu woon, te teewul dañoo bokkul si jullit ñi, te si jullit ñi la leen boole woon, mais teewul ay naafiq lañu. Preuve bi mooy Abdullah ibn Salul moom. Loolu leer la. Kon yonent bu ne saxaabi yi, yaa ngi dégg, àndandoo ga la, àndandoo ga la jëmmi maanaa àndandoo gi ñu àndandoo julli ñi, loolu moo ko ca boole de. Waaye du aqida ba, dégg nga maam, du gëm-gëm Alxuraan ak wommatu ci Seydina Muhammad ak Alxuraan. Foofu moom ñoom ñaar dañu fay sore comme Yàlla ak Yàlla. Waaw, léegi tontu naa la laaj boobu wala déet? Non, bàyyi balaa bëgg mu laaj, parce que laaj ay laaj moo gën a saf quoi.
D'accord. Comme sama laaj nga bëgg, man sama laaj bi ma am ci fii nii rek mooy lu tax Yàlla ci Alxuraan yëpp utilisé wul baatu saxaaba, maanaam Alxuraan ba Alxuraan jeex, lu tax Yàlla mel ni dafa fàtte mustalahu saxaaba, utilisé wu ko?
Indi baatu saxaaba daal. Xaaral ma xool, xaaral ma jàmm tuuti sama ca Alxuraan, ndax maa ngi téye ba léegi fàtte ma sax.
Déedéet, amul nag, amul. Mokkal naa Alxuraan comme ni nga ko mokkalee, maa ngi lay garanti ne amul.
Voilà, léegi loolu nag, loolu iraadi la sunu borom fa'aalu lima yurid. Ay bu ma Sufyaan ki fa'aalu lima yurid, sunu borom moo ko soobee noonu mu bañ a tudd baatu saxaaba. Léegi loolu daam ngaañ bu ci am loolu.
Si, am na tadaa'iyaat yu muy am, moo tax ma laaj question bi.
Léegi lan moo tax, lan moo tax?
Voilà, tabiaat yi ci am mooy suñu borom utilisé wul.
Maa ngi ci yoon bi De, bu fekkee buri bi nag maa ngi ciy jégalu de, si yoon bi laa nekk nii, foo mu am buri maa ngi ciy jégalu.
Non, amul problème. Yow kay soo waxee ba pare rek del dañu baal ci micro bi comme ça en attendant.
Waaw.
Maanaam suñu borom la fekk utilisé wul baatu saxaabi, am na xikma bu ci nekk, ndax Yàlla du def dara ci du ci neen, du bàyyi dara ci neen itam.
Dëgg. Léegi la moo tax?
Voilà, léegi lu tax utilisé wul baatu saxaaba, yéen ngeen ñëw jël baatu saxaaba jox ko seen définition wu bopp, parce que yéen waa xaaral, xaaral, waa xaaral, non, waa xaaral ma expliqué nag.
Waaw, mais dafa lu Tuddee, dafa am lu tuddee
Non, xaaral, xaaral.
Xabaru insha yi.
Non, xaar ma dem nag jusqu'au bout, xaar ma dem jusqu'au bout dama
Xabaru insha yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
expliqué.
Seydi Baal ko, comme que dafay expliquer, est-ce que doo ko bàyyi expliquer rek?
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yow xaamit, yow xoolal noppi dem wala ma dem. Waaw, doo ma dimbale Aliou, doole ma fa la nekk.
Sama mag bi mu ngi ci jàmm de, mu ngi lay ziar bu baax. Bàyyi Bàyyi Cheikh Baye yeggale.
Waaw. Dama ko gëj a dégg ba mu ngi ci jàmm sa waay.
Mu ngi ci jàmm, mu ngi sant Yàlla bu baax.
Xam naa nag wax dëgg Yàlla ku ma lakkal lool la, ku ma lakkal lool la, waaye teewoon nag Yàlla na ma naa ko, ndax gëj na xaw ma ci la nekk daal.
Cheikh Baye yeggale.
Yàlla nekk ci jàmm daal, Yàlla nekk ci jàmm, ndax gëj naa ko gis ci TikTok, wax dëgg Yàlla.
Mu ngi ci jàmm, Mu ngi ci jàmm, mu ngi sant Yàlla. Cheikh Baye yeggale, mu ngi ci jàmm.
Ku muy laaj, ku muy laajte?
C'est Seydi Aliou laa gisul.
Seydi Ali démb rek mu ngi fi woon.
Ah kon xanaa dañuy juyoo ma ak moom.
Démb rek mu
Ndax da ngeen di juyoo kay, mu ngi fi de.
Seydi Aliou mi bañ gëjee wax maam ba ma gëjee gis, est-ce que matul ñaari weer daan ko.
Démb rek mu ngi fi woon de, mu ngi ci jàmm.
Noonu nag xam naa Karawaas yi ma ko karawaas woon ba rek Xamit bëgg a yéeg mu dóoraale ko, xam naa loolu moo tax mu may daw nii quoi.
Alhamdulilah.
Waaw, baax na, baax na, bàyyi Cheikh Baye wax nag.
Seydi Ali.
Waaw.
Seydi Ali, ku yeewoo ci Sénégal ci wahabis, ku yeewoo ci Sénégal ci wahabis ak wahabis bu nekk bitim réew, tant que sénégalais nga, Seydi Ali moo la raw. Te bu tëjoon téere yi, mën na leen, mën na jàngal wahabis yëpp 10 ans te du du ubbiwaat téere.
Loolu da xam naa da nga ko wax nii rek, ndax xam naa man mii rek sama jaa man mi nga xam ne maa gën a gàtt allo.
Cheikh Baye, xaaral, Cheikh Baye, xaaral ma wax la.
Man mi nga xam ne maa gën a gàtt allo si ñëpp, moo xam ne man Seydi Ali moom dana xatt ci
Defal nànk, defal nànk, xaaral Xaaral bàyyi ma expliqué balaa moo sori, defal nànk balaa moo sori. Gis nga jour lan moo tax mu naan ma sa mag bi anam yooyu noonu, jour boobu man maa ko may fenêtre bu mu ndawee, man maa wax rek mu ko ne non, nangam nangam, dama lii nii nangam nangam, yow waroo dugg ci wax ji, rek daw wàcc, ndax dañ koo saaf saaf yu métti jour boobu. Waxal rek, waaw, bàyyil Cheikh Baye expliqué nag, bàyyil Cheikh Baye expliqué.
Waaw, baax na, Cheikh Baye, ñëwal, ñëwal, wax ma lan moo tax Yàlla waxul tur baaru saxaaba yi. Baye, ñëwal.
Voilà, jërëjëf. En fait léegi su dee Yàlla évité na benn mustalax, tuddul ko, yéen ngeen ñëw jël ko tudd ko ba pare jël ay atte teg ci kawam te Yàlla utilisé wu ko. Léegi ngeen def taxantal diggante wala taxatle diggante as saxaabi yi ak al munafiq. Xam nga loolu yéen a ko def. Yàlla teqantal bi mu def moom am na beneen façon bu mu ko defee. Léegi nag fi ngeen di daanoo ci seen propre piège mooy da ngeen a teqantal diggante saxaabi yi ak munafiq fi mu leen arrangé.
Mais su leen arrangé wul, ngeen jël ñëpp lëmbësal ko ci biir, comme ni nga def léegi que ne Yàlla bi muy wax wala yonent bi muy wax laa xaddasa naasu anna Muhammadan yaqtulu ashaabahu, kam doon waxal naafeq la. Mais bu ñu ñëwee ne leen Ibnu Taymiya nee na fa inna kasiran min as-sahabati, foofaa da ngeen di daw. Te xam ngeen ne Ibnu Taymiya bi muy wax foofu, comme ni ko sëñ Firiman jàngee sànq ba indi ne wa kaanu xayral qurun, dafay tegtale ne Ibnu Taymiya il faisait allusion ci ñu baax ñi ci ñoom, ba pare di wane seen valeur bi ñu am ak mbëggeel gi ñu bëgg Seydina Diw ak Seydina Diw, xiima gi mu am, ak tamit ñooñu suñu bañee Seydina Diw, wàññeeku gi muy nekk ci kooku wala ni muy dégradé image am. En fait mu ngi mel ni tey jii man ma ñëw ne la maanaam boroom xam-xam bu mel ni Xaadimul Quran sax approuvé na li kii wax, mooy ne maa ngi wane ne wax jooju am na xiima gu toll ni boroom xam-xam bu mel ni Xaadimul Quran approuvé na ko. Kon su demee bay joxe ali di insinuer ne kaanu xayral qurun pour illustrer li mu doon li muy wax, moo lay wan ne Ibnu Taymiya waxutoon nag naa fekk jamono jooju noonu, waaye saxaaba yi baax ya ca moom ñoom la doon wax, taabiina yu baax ya ca ñoom ca moom ñoom la doon wax. Léegi nag ñooñee la wax ne ñoom ñoo bañ Seydina Ali, ñooñee la wax ne ñoom ñoo daan saaga Seydina Ali. Léegi man question bi may laaj fii, Sëñ Xaadim, mooy ndax mën nga maa indil benn saxaabi bu doon saaga Seydina Ali? Question bi nag yow laa ko laaj bi zaat, laajuma ko sëñ Cheikh naa, laajuma ko sëñ Firiman, xam naa ne am nañ tontu, mais yow laa ko laaj, ndax mën nga maa indil benn ci
Maa ngi ñëwaat, damay am lu may jox sama WhatsApp bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.